Salli ala Muhammadin sayyidul arabi wal ajam.
Spectateur Zik Pro Média, ba léegi ñu ngi fii ci rue 19 angle 6 ci guddi Laylatul Xadri ci daaray Wakana Haqqan. Duñ dem nag lu dul dem ci nga xamante ni ñoom ñoo sas daayira bi. Ñu dem ci Baye Ablaye Ba wala Baye Cheikh Mbaye. Bisimilah.
Di wax auzu billahi mina sheytaani rajim wa inni u'iizuha bika wa zurriyataha mina sheytaani rajim, rabbi a'uuzu bika min hamazaati sayatini wa a'uuzu bika rabbi an yahduruni. Bismillahi rahmaani rahim. Ñu ngi lay fay.
Papa Cheikh Mbaye, maa ngi lay nuyu bu baax, di la ziar, di la jox sa wàccuwaay. Nag sama papa nga, bu ma neexee sax ne yaa ma ngénte, ci say loxo laa jaar. Macha Allah, yàlla na Yàlla guddal seen fan te bàyyi leen fii. Ñu gis ne que ni ne daayira Wakana Haqqan yéen a ko sas. Tey bu ngeen gisee lii nii di Wakana Haqqan daal di dem ba toll fii, fan la seen xol di toll?
Waaw, sant Yàlla, xol bu sedd, ndax biñ koy sos, sa papa moo ko sos, mu tuddoon te Touba Medina. Yàllay dox, ñuy dox ba 1990 91, ñu dem ci Cheikh Saliou Mbacké, mu tuddee daayira bi Wakana Haqqan Alaynaa Nasrul Muminina. Ba pare nag tekki nii Yàlla na leen mbootum xasida gi topp. Kon duñu def lu dul sant Yàlla. Ginnaaw loolu nag, ñu ngi sant Yàlla, di dool di sant nag ñi nga xam ne ñoo ko téye tey ba mu agsi fii, di sant suñu jëwriñ yi nga xam ne ñoo jiitu, muy Cheikh Ablaye Ba ak sëñ Souleymane ak sa papa, ñi nga xam ne ñoom lépp liggéey bi yëpp ñoom la. Ñu ngi ko commencé it nag ci seen kër booba, tout tànk bu ndaw nga, waaye alhamdulilahi rabbil alamin, bañ demee ba tey suñuy doom, suñuy sët téye daayira bi. Kon duñu def lu sant Yàlla. Waaw, li ñu leen di dollee mooy ndax ñoom ñu ngi ci yoon wi. Li ñu leen di yokk rek mooy bu ci kenn gis boppam, ndax liggéey bi du kenn, Serigne Touba la. Képp lu ci waay def ba defee ni def nga ci dara, defoo fi dara, ndax la ñu Serigne Saliou waxoon moom laay répété waat: Yàlla na leen mbootum xasida gi topp. Te ku xam Wakana Haqqan, xam tolluwaayu xasida gi, xam li muy faj ci ay aajo ak xam li muy def ci nit ki, kon bu daayira bi ak fii du la jaaxal. Xale yu ko téye nag, ñu ngi leen sant bu baax a baax, ndax mënoon nañ koo téye mu demee neneen, waaye booba ba léegi ñu ngi ko téye di ci góorgóorlu, di ci def liggéey bu rafet nag. Mooy waral tey gisuñu teewaay ba fu nu ne daayira bi xewle nañ ñëw teew. Kon ñu ngi sant Yàlla bu baax a baax a baax. Sant gi nag amul, am na tàmbali mais amul fu mu yem. Sant gi ni leen di sant ñoom xale yi, am na tàmbali mais amul fu mu yem, ndax mënoon nañ koo téye nag liggéey bi sooxe, mais fañ ko tegoon rek lañ ko téye ba tey, mu gën sax avancé fañ ko téye woon ñun. Kon ñu ngi leen di ñaanal bu baax, di sant Yàlla, di ñaan suñu borom gën leen a kattanal te defal leen xéewal yu bari yu ñu ko téye. Di ci dolli nag sunu mag yu baax yi nga xam ne ñoo ko sos, dañ leen di ñaanal Yàlla guddal seen fan te wéral leen, ndax ñoom jubal li ñu leen tegale bu jubee rek ca bool ba jiitu la. Kon ñoom fañ ko tegoon rek ma nga fa ba léegi. Kon ñu ngi leen di sant, di leen gërëm, di ñaan suñu borom guddal seen fan lool. Yow mii ma interviewé, ñu ngi leen ñaan Yàlla guddal sa fan lool te wéral la. Jërë ngeen jëf.
Amin papa, jërëjëf Mbaye, jaajëfati, jaa ngeen jëf. Mes chers téléspectateurs Zik Pro Média, ba léegi ñu ngi fii ci rue 19 angle 6 ci daaray Wakana Haqqan. Ñu ngi toog ak koo xamante ne yaakaar naa Sénégal yëpp kenn dootu ko présenté, muy sëñ Omar Ngalla Diop, di suñu kilifa nag, di am ku am baat ci daara ji. Sëñ Omar Ngalla Diop, maa ngi lay nuyu, di la ziar, di la jox sa wàccuwaay te di la jaajëf.
Auzu billahi mina sheytaani rajimi wa inni auzu bika wa zurriyataha mina sheytaani rajimi, rabbi auzu bika min hamazati shayatin wa auzu bika rabbi an yahduruni. Soxna si, ñoo ngi lay delloo siyaare bu baax a baax a baax a baax, di la dalal si sa kër, ndax Wakana Haqqan membre fondatrice yi si nga bokk, ndax seen kër la ko suñu borom taxawalee, mais rue 13 angle 8, sa waajur bu góor di sëñ Sadio Camara. Yàlla dogal ba Wakana Haqqan di taxaw si mbaaw Serigne Touba, si loxoom la ko jaaralee. Kon ñoo lay dalal bu baax a baax a baax a baax, di la tàggal tamit bu baax.
Jaajëf Jóoba Juba, ñu ngi lay ziaraat bu takkoo takku, di la jox sa wàccuwaay yow tamit, di la jaajëfal nag. Suñu kilifa nga, mën naa ne que ni ne sama papa ci la ko seen loxo jaarale ñu tijji ko, mais gis nañ ne que ne téye nga ko bu baax, ndax xam naa ne lépp Serigne Touba moo tax. Te xam naa ne que ni Diop, bu ma lay laaj fi la Serigne Touba toll, fii la ñuy fanaan, ndax xam naa ne bëgg nga ko lool nag. Nag Cheikhul Khadim rek nga xam, moom ci mbiram dong ngay dox. Nan nga gisee tey daayira bi nga xamante ne yow ci nga bokk di diriger xale yi, tey mu dem ba toll fii ba xale yi di jàng?
Waaw, loolu moom la ciy sant Serigne Touba bu baax a baax, ndax nee nañ jàmbaar amul, ku ñu dimbale rek moo am. Waaw, lépp dañ koy askanale ndimbalu Serigne Touba dong lay nekk, ndimbalu Serigne Touba lay nekk. Kon nag ñu ci sant Serigne Touba bu baax a baax a baax a baax, di ñaanal suñu rakk yi nga xamante ne ñoo jàng suñu ginnaaw nii, suñu borom dëgëral leen, daf leen mag, ñu sax si diine l'islam, sax ci xasida yi.
Di ko jàng nag ni ko Sëñ Tuubaa bëggee, incha Allahu rabbi. Waaw, am nañ mbégte lool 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 ci kuréel bi nga xamante ne mooy Wakana Haqqan, ndax Sëñ Tuubaa dugal na ci loxoom bu baax a baax a baax. Su ma fàttali ko, bu seen dem saar Sëñ Saliou dafa ñu ne mbootu xasida gi Yàlla leen topp. Kon jàpp naa ne tey mbo topp googu Sëñ Saliou waxoon moo ñu topp ba tey jii. Waaw, loolu tamit ñu ngi ci sant Sëñ Tuubaa bu baax a baax a baax a baax, di siyaare Sëñ Bassirou Sarr jaamu Sëñ Tuubaa mi nga xamante ne moo doon suñu jëwriñ suñu diggante ak Sëriñ Saliou. Ñu ngi koy sant bu baax a baax a baax, di siyaare suñu wasila Sëriñ Chouaïbou Koso mi nga xamante ne moom lañ yaakaar àdduna ak àllaaxira ak njabootam. Waaw, di ko ñaanal bu baax a baax a baax fu mu nekk, suñu borom yokk ay leeram te taas si barkeem, barke Cheikh.
Incha Allah, wax ji yanji na, xam naa wax ji du mën a bari sax nag, ñu bàyyi la nga delluwaat ci liggéey bi. Di la naan lan mooy sa dernière tàggatoo rek ak kilifa yi?
Waaw, xanaa di leen sant bu baax rek, yéen waa Zik Pro, di leen ñaanal taxawaay bi Yàlla na gën a yokk bu baax a baax a baax, dem ba fu ñuy dégg télé yëpp rek ñu dégg leen fa. Seen site bi Yàlla na dem ba nekk ay chaîne télé, incha Allahu rabbi. Yàlla na leen Yàlla yokk, dafa leen tawféex te aar leen, sutural leen. Waaw, ñu ngi sant bu baax a baax a baax, jërë ngeen jëf.
Jaajëfati, di tuub bu baax, di jéggalu na xam nañ ne amuloo benn temps. Jaajëf, kontaan nañ lool.